Aduna jeena, baneex ba jeena, dëddu ko jot na ngir Bamba dem na.
Kon kay yéen, alhamdulilah rabbil alamin, tawfeex leen may li ngeen am.
Nee na kon kay yéen, alhamdulilah rabbil alamin, tawfeex moo leen may lii ngeen am.
Ba ngeen nekk ci.
Ba ngeen nekk ci.
Mel ne da ngeen nu cee jiitu.
Mel ne da ngeen nu cee jiitu.
Waaye.
Waaye.
Balaa jàmm am.
Balaa jàmm am.
Dañ leen cee dab.
Dañ leen cee dab.
Fekk si leen ci bu wóor.
Fekk si leen ci bu wóor, bu wóor.
Ànd ko yéen bu wóor.
Ànd ko yéen bu wóor.
Maaleykum mbokki taalibe yi, jot nañu ndigal ci Seex Amadul Muntaxa Mbakke, yàlla na fi yàgg Mbakke te wér. Ñëw ca rakkam ju sell ja, ku tedd ka kay Seex Moustapha tey di sëñ Amadul Maxtaar ak njabootu Seex Moustapha yëpp. Ñëw ca taawam ba, sëñ Cheikh Bombali moom sëñ Mbàkke Madina. Ñëw ca doomam jëng xenim tey maa ngi kër sëñ Cheikh Gaynde Fatma. L'islam jëmul sëriñ Cheikh, Sénégal yëppul sëriñ Cheikh, ku mu jur yar na la. Sëñ Abdourahmane mi Cheikh Gaynde Fatma tey ak nag taawam bi, doomam ji sëriñ Moustapha Mbakke Mouhamed. Xam ngeen ni daayira fédération bi ak daayira wilaya yi nag, sëriñ Moustapha moom Cheikh Gaynde Fatma moo ko jiite. Te ba sëñ Cheikh di créer daayira booba kenn xalaatul daayira.
Waaye fas yéene indiwaat rek historique gu màggal Daarul Xudduus, adressé ko baat boobu, waaye nag màggalu sëñ Touba la. Fàttaliwaat ko ci ni ñu ko gëstoo woon ci sëriñ Maxtaar Diop Kaolack.
Ban bis la? Bisub Xaadimu Rasuul bi ko Cheikh Moustapha marale ak Rasulullahi, Rasulullahi di ko teeru ma ñu ko tuddee. Bis boobu la ñuy màggal fii ci Daaru Xuddoos. Bis boobu nag ku fanaan ci pàkk bi boo xëyee tàggoo nga ak bàkkaar.
Màggal gu njëkk gi, sëriñ Maxtaar Diop Kaolack wax na ni at mi sëñ Baara ñëwee ci kàdd gi ca déwén sa la ko sëñ Manu Saa njëkk a taxawal. Maanaam at mi sëñ Baara nelawee ba ca déwén sa la wax moom. Nee na it booba ñoom ay dongay tarbiya lañu woon yu sëñ Manu Safa, mu woo leen ñu jóge daare jëm weli ñëw Tuubaa Daarul Xudduus war a yeesalaat ay néeg fii ci biir bayti. Nee na gaawu 16 ci weeru tamxarit la ko Seex Mustafaa moom sëñ Maxtaar Jóob mii. Nee na ma Maxtaar Jóob demal wool ma bàyyi ma Sàmba. Nee na ma ñëw woo sëriñ ma Sàmba. Nee na ñu ànd, nee na ñu agsee sëñ Moodu, ñu duggee ci néeg bi, sëñ Moodu wàcc lal bi gàttandu ko, joxoñ ko lal bi bëgg mu toog ci. Sëñ Masamba teg loxoom ci kaw lal bi, toog fi suuf ci wetu bopp lal bi. Sëñ Moodu toog fi wetam, jàmmanteeg moom ab diir, génne aw këyit ci jibaam, maanaa ci poosam, jox ko. Sëñ Masamba jàng këyit bi mu àgg ne tekk ab diir, waxut, sëñ Moodu waxut, ba yàgg sëñ Mënu Saane ko xanaa xam nga woote bi de. Mu ne ko waaw Mbàkke, sama xel daf koo faayoon rek. Sëñ Moussa ne ko këyit wii de ba ko Borom Tuubaa bindee ba mu àgg, yow la woowoon woo ma jox la ko nga jàng ko mu àgg joxaat ko ko mu jox ma ko, ma jàng ko mu àgg delloo ko ko, mu ne Moussa denc ko ba waxtu woo jot, waxtu woo de xanaa agsi na. Sëñ Masamba ne ko waaw Mbàkke. Sëñ Moussa ne ko xanaa ci at mii la ma waxoon de. Mu ne ko waaw. Mu ne ko ci weer wii. Mu ne ko waaw. Mu ne ko ashrina muharram de xanaa kon ngoon la. Sëñ Maxtaar Juuf man keroog laa njëkk di ashrina muharram man. Nee mu ne ko waaw. Mu ne ko demal jiitu ma jumaa ja, maa ngi ñëw. Sëñ Modou Moussa génne ci këru bayti gi. Nee na jàppoo seeni loxo, sëñ Moussa dox ci digg bi. Nee na fii Lamp Fall nekk tey, soo Lamp Fall nee na fa la sëñ Moussa yéeg jaare, waaye nee na booba soorool bi xëñ njëlagu fee nekk. Nee na garab, maanaam garabu loora moo fi sax. Nee na sëñ Massamba bi mu ñëwee fii ñu taxaw di julli tey, booba tam na jumaa ji, waaye fa la wéeru ak agut. Nee na sëñ Moussa wàcc escalier, nee ñu wàcc ànd ma, mu ne ana bàyyi Massamba. Sëñ Massamba séen ko waaxu wuti ko, ñu daje ñoom ñaar, ñu andi ñaari sées, maanaam ñaari toogu la, waaye man maa wax sées, maanaam ñaari bank. Bëgg sëñ Massamba toog ci benn bi, sëñ Massamba teg ab loxoom ci ab seesam àndal ko toog fi suuf. Cheikh Moustapha taxaw tiim ñaari toogu yépp, daal ne ana Ibrahima Sare, mu ne ko maa ngi nii. Mu ne ko yéegal ci bank bee di wax su ma waxee. Daal ne ana Baye Ndëri, mu ne ko maa ngi nii. Mag ñi wax nañ ne Baye Ndëri moo daan yéene ba ñu tabax jumaay naan ciment ba tooy na. Mu ne ko maa ngi nii. Sëñ moo ne ko yéegal ca bank bale di wax su ma waxee Ibrahima Sare wax. Waaye sëñ Maxtaar ju wax ne keroog ñeenti xiblay jumaa ji wet gu ca nekk la fa doon jottali, bu sëñ mu waxee sëñ Ibrahima Sare Baye Ndëri wax, wet gu ca nekk la fa jottali mat na 10 nit. Cheikh Moustapha génne kayit yu sëñ Tuubaa bindoon def ci ndigalul màggal gi, wane ko ci ñeenti xibla yi, lemaat ko dugal ko ci poosub dënnam, ne Ibrahima Sare nuyul ma bindee fi. Sëñ Moussa daal ne su ngeen gisee ma woote woote bii, Baye Massamba mii Ndaw li Louga la ko fekk, te lu waaye di seere da koo war a fekke. Te kayit yi ma tàllal léegi lem ak Louga sama poos, sëñ Tuubaa ko bindoon, woo ma, woo ma, woo bàyyi ma Sàmba, moo tax ma woolu ko mu ñëw. Lu waaye di seere da ko war a fekke, ndaw yi Louga la ko fekk. Ne ko Ibrahima Sare, neel bindeef yi borom Tuubaa moo ne ma woon saa bu bis bi jege seetee muy màggalu Daaru Xuddoos gi, ñu adressé ko baat boobu, waaye nag màggalu sëñ Tuubaa la. Ibrahima Sare, neel bindeef yi borom Tuubaa moo ne ma woon saa bis bi dikkee rasul rabbul alamina ak ahlu badrin ak malaikatul muxarrabina yépp fii la ñu bokk fanaan fi Tuubaa. Kuñ fi bokkal fanaan set nga wecc ci bàkkaar.
Ban bis la? Bisub Xaadimu Rasuul bi ko Seex Moustapha marale ak Rasulullaahi, Rasulullaahi di ko teeru mañ ko tuddee. Bis boobu la ñuy màggal fii ci Daaru Xuddoos. Bis boobu nag ku fanaan ci pàkk bi boo xëyee tàggoo nga ak bàkkaar.
Bokkal gi fanaan nag mooy ci jàng alxuraan ak bernde ak jàng xasida ak salaatu ala nabi, waaye du fanaane nu neex mu naan set naa ci bàkkaar, na leer. Mu ne ko Ibrahima Sare, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko kon képp kuy ñëw na dugg ci saxaar gi te tontu ko, na dugg ci saxaar gi te tontu ko, maanaam joxe paas, kon bëggut kuy ñëw di burle. Mu ne Ibrahima Sare, képp kuy ñëw te romb ku bëggoon a ñëw te amut paas bu mu ñëwee, la nga ma naroon a jox muy ab ziyaar, jox ko jëmm joojee nga romb mu paase ko ñëw Tuubaa. Soxlawuñu alal yi ci bis bi, ruu yi lañuy ràmm ci bis bi.
Boobu bis ku ci feeñ ci lu baax dootoo nëb. 20 fan la woon ci weeru Tamxarit bii nu nekk fii ci Daaru Xuddoos. Sëñ bi ni bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn, njaboot gi ak soppe yi. Kan mooy Sëriñ Tuubaa? Mooy ki liggéeyal Yàlla lu ko kenn deful, waaye bàyyi na ko mat li baax li baax baax dem bàyyi ku baax moo gën. Boo fi bàyyee ku baax, loo fi bàyyi du rab, du raaf, du réer. Sëriñ Tuubaa dem na, waaye bàyyi na fekk ku baax ku mat. Ku bàyyi ku baax ki te mat mooy kan? Mooy Cheikh Moustapha. Moo jëlee raay bi Njaaréem indi ko Touba, jëlee sëñ Bamba Njaaréem indi ko Touba, yàkkali ko ba ku ne xaj ci titre foncier Touba, ba ku ne am foo dëkk. Kooku mooy Cheikh Moustapha. Ku wuutu ginnaaw ba yoon wi nosoo nii, Cheikh Moustapha rek la. Wuuf njaboot gi, wuuf rakkam yi, kenn jooyut. Kon bis baa ngoog, boo nañu ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Ku ñëw Cheikh Moustapha fat la, te ku mu fat doo fanaan bi. Na ñëpp ñëw dégluwaat discours ba mu waxoon ginnaaw Serigne Touba ba tey, te loolu rek la ñuy waxtaane, bu kenn manqué.
Li ma bëgg wax ak yéen.
Mais li mu bëgg a wax ak yéen.
Ma yéene ci yéen.
Yéeneem ci yéen.
Xaju fi.
Xaju fi.
Waaye nag.
Waaye nag.
Jàpp ci loolu.
Nu jàpp ci loolu.
Maa ngi ci loolu rek.
Nee na mi ngi ci loolu rek.
Si ko ànd ak yéen.
Parce que yéene ànd ak yéen rek.
Daay man.
Daay man.
Yàlla na suñu borom kattanal. Yàlla na suñu borom kattanal.
Yàlla nanu sunu borom kattanal.
Bàggale suñu yéene ñun ñëpp.
Baagale sunu yéene nun ñëpp.
Ci liggéey sëriñ
Ci liggéeyal sëriñ bi.
Programme bi dina tàmbali alxames 27 ci weeru septembre 2018 ca takkusaan. Ca la ñuy ubbi exposition bu mag bi nga xam ne ñi ngi ko tudde jëwriñi jëwriñ yi maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, ci njiitul Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalif général des Baye Fall, jabootug maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina.
Aduna jeena, baneex ba jeena, dëddu ko jot na ngir Bamba dem na.